Dame Mbodj, image bi nga xam ne moom la ñu wanee Radisson, mooy ñi ko dóor ay bal ba noppi ñëw di ko seet ci biir hôtel bi. Image boobu, ñëpp xam nañ ni Bandiaky la.
Ah oui, bien sûr.
Léegi nag dañ ko étouffé woon parce que boobu nguuru Macky Sall moo fi nekkoon. Léegi question bi mooy Bandiaky, il travaillait pour qui?
C'est la question.
Foofu la question bi ne kan la doon liggéeyal? Bandiaky bokk na ci sécurité Aminata Touré, bokk na ci sécurité Massamba, bokk na ci sécurité Mademba, te yow tu n'es pas fonctionnaire. Kenn xamul li ngay liggéey lan la. Léegi du loolu, ñaata Bandiaky ñoo nekk Sénégal? Ok, affaire bi du arrestation Bandiaky kese, mais ñaata Bandiaky ñoo nekk Sénégal? Foofu la question bi nekk. Ñaata ci ay nit yuy exécuter ay sale boulot ñoo nekk Sénégal? Parce que Dame Mbodj, ni mu ko waxee sànq, bu dee woon fu muy mujj fenn, ki ko rey am conscience tranquille. Benn nit boo xam ne amoo benn fonction, mën ngaa tirer bal dong jàmm ak bari ñu mën a tirer. Bandiaky daa am ndey do, daa fa am ndey dong, mais ak am ñu mën a tirer. Xalifa, ak am ñu mën a tirer sax, ñu jub loxo lool boo demee champ de tir nga xam ne xoolal, du moom dong mooy sniper. Booy ànd ak nit ñi ci àll bi di rëbb bi, nga xam ne du moom dong mooy sniper.
Bari na ay morom.
Barke rasulillahi, affaire bandi bandi lu kese la, ay bandi bandi lu kese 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 la. Am ku la protéger, ngay def lu la neex. Léegi nag, comme gis nañu vidéo yi, nit ki defi émission bay ñibbi, nga dogaale ko di ko dóor ay bal, mu daw ba ëgg si hôtel Radisson, gaari otom, daw dugg ci biir, ñu protéger ko, làqu, nga ñëw ni jox leen ma ko ma rey ko. Te yow doo police, doo gendarmerie, maanaam benn bandi nga bu ñëw ni jox leen ma ko man ma rey ko.
Teg ko fan.
Kon moo ne sa ginnaaw. Ak ñaata Bandiaky ñoo ne Sénégal? Ñaata ndaw la ñu rey ci jamonoy manifestation yi? Ay nit daanañu ko wax, kenn du ko ñemee firndeel. Ni gis nañu ay nit yu ñuy sànni ci géej gi, gis nañu ay nangam nangam, mais ñaata jeunes ñoo disparaître ci jamonoy manifestation yi ba léegi kenn gisu leen? Seen ay mbokk di wax naan xëy na dañu dem immigration clandestine, xëy na dañu dee ci géej gi, xëy na dañu def nangam. Ñaata ndaw ñoo dee? Xalifa, kenn xamul nu mu toll. Ñaata ndaw ñoo disparaître? Mais pour lan? Borom t-shirt bu rouge bi doon am ci manifestation du doon dugg auto police, beneen waaye bu ñuul bi ñu doon bëmax pour mu tirer ci foule bi te ñemewul tirer. Ñooñu ana ñu? Ñu ngi Sénégal. Moo tax man la ñaata Bandiaky ñoo nekk Sénégal ak ñaata sale boulot la ñu exécuté. Nga gis ni nguuru état wu wuyu la ñu amoon, wuyu. Amul benn journaliste ñaare bu dundul xeetu menace yu mel noonu.
Bari na ci de.
Grand Pape Sané fii lañ ko topp, tañ tañal ko, mu ñëw di ko wax. Man mii di wax ak yow, am na yoo xam ne man dama ne leen man ku yaakaar ma nettali la man loo ma fexeel dee nga, parce que man du ma tàppet. Dee benn dong la. Li muy saf ci ki deewee géej lay saf ci ki deewee ci oto, moom lay saf ci ki deewee bal, moom lay saf ci ki feebar sukuraat. Benn cafka la. Xawma ñaata yoon la loolu di arrivé nit ñi. Man ku yaakaar ma nettali la ay nit yu ma topp wala oto yu ma topp, dee nga. Mais am na ci boo xamante man la sama soxna ñoo ànd ak sama ay doom. Ñaari 4x4 séq ma, def ma benn piège bu doy waar boo xamante ni bii mooy loolu. Après le lendemain ma koy nettali, mais dama ni foofu laa koy yemale. Du ma sax joxe détails yi, du ma joxe parce que jaru ko. Ku man pour éliminer nit ki, doo ko topp ci autoroute bi pour tendre ko piège.
Déedéet.
Topp ci ginnaaw benn oto dawul, nga jékki-jékki pivoter côté droite, daw bay làng ak moom mu yokk, nga teggi sa tànk, mu teggi waa tànkam, beneen oto ñëw dox seen diggante, double ko, làng ak yow, daal di pivoter sa côté droite, fekk yow yaa ngi daw 100 uniquement pour nga percuter ko.
Noo koy tey def ko exprès.
Pour nga mbëkk ko ba noppi nga dévier ko mu taxaw di xaar yow nga taxaw, ak yeneen yoo xam ne dañ lay xoolal, dañu lay topp ba sa buntu kër, xam heure bi ngay ñëw, xam fan nga dëkk.
Ah, lu leer.
Des fois nga ñëw droite, fekk benn oto bu taxaw def face sa buntu gàlle, teg taal ay lumière am. Mais man yooyu ku yaakaar ma nettali la ko, dee nga.
Di la war ni gis.
Moo tax ma ne ñaata Bandiaky ñoo nekk Sénégal? Ay nit ñuy nappaate, ay nit yuy intimider, ay nit yu lay fexeel di la provoquer ay accident. Xam nga li graaw ci yooyu, bu ñu la créé la benn accident nga taxaw, lu ñu la bëgg a def dañ la ko def, dañ lay éliminer ci accident bi nga deewee. Lu ci waay man?
Dara.
Loolu ñaata journaliste ñoo ko dund? Ñaata journaliste ñoo ko dund fii nii, wala yeneen nit yu mel ni ñoom Dame Mbodj ñi nga xam ne moo tax nguuru wuyu googu ñu amoon noonu. Lii arrivé Dame Mbodj Dafa war a leer, parce que vidéo yi leer na, xam nañ ni Bandiaky la. Léegi Bandiaky bu weesoo bu Dame Mbodj bi, parce que bu Dame Mbodj bi dong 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 jar na teg nit loxo. Léegi yeneen yi ci des ak moom, ban pouvoir la amoon ci këram yam fa yoroon, yam fa dencoon? Pourquoi mu danger la mun bu nekkoon danger Sénégal ba bu ñu koy jëlee dañ koy bett, police da koy bett ni cëpp ci kawam pour mën ko teg loxo? Ban pouvoir la amoon, ban doole la amoon et ban équipe la dirigé woon? Société am, ñan ñoo ci bokk di ci liggéey? Lan la ñuy liggéey? Wàllu société de sécurité, gardiennage. Sénégal fii nii, xoolal, 42 % jeunes yi Sénégal ñëpp a jàng arts martiaux.
Waaw, bari na ci lool.
Xawma lan moo jafe, mais du garde rapproché. Xalifa, xale ngay gis bu tuuti, bu matul sax 50 kilos, kenn du ko laal. Loolu du problème, mais dañ koy def ba noppi nekk ay nit yu baax. Mais bu fekkee da nga ko jàng ba noppi nekk bandi, kenn mënu ci dara, di nappaate, di xuppaate itam, ça pose problème, ak di def ay sale boulot, ça pose problème. Xam nga li xel mënta nangu ci jamono nguuru Macky Sall, dañuy wax naan ay diw gendarme la, wala diw commandant la, wala diw colonel la, yii seen dëkk, seen gox moom, seen diwaan, kenn ñemewu ko fa. Non, rey lak naan ndox lay male. C'est-à-dire loolu mooy danger. Waaw, loolu amoon na fi. Général diw yii seen côté dëkk, kooku ceddo la, seen côté dëkk moom kenn du ko tudd. Da lay éliminer de.
Da lay éliminer léegi.
Mais loolu mooy danger ci Sénégal. Yow nga war a toppatoo kaaraangeew askan wi, yow nga mu ñu nekk menace ci askan wi, nga war a xeex ak samba boy yi, ngay protéger ay samba boy, di ànd ak ñoom di def ay sale boulot. Booy góor a jóg, kan moo ko rey? Benn pick-up bu yëpp ay nervi yu APR. Booy bi ni moom man day manifesté wu ma parce que sama yaay man la yaakaar, yaay moom dong la am ci doom. Mu xëy di def livraison, di liggéey. Dëkk Sicap fa, defe naa Zac Mbao la dëkk. Di liggéey, di liggéey, di liggéey, deful dara, livraison la yoroon ci moto, ñëw parcelle pour joxe ko, toog fi mu toog di woote pour dem ci ki muy livré. Pick-up bu nervi APR yi ñëw aw ci kawam, mu dee sur le coup. Te bi ñu noppee ñoom pick-up bi ci policier lañ dem làqatu ji.
Tax foofu.
Taxaw ci policier lañ. Ñooñu ñan lañ? Ñooñu ñu ngi Sénégal. Moo tax man la ñaata Bandiaky ñoo nekk Sénégal? Du moom dong de. Il faut ñu pas ñuy concentré wu ci moom rek di wax ci moom. Moom teg nañ ko loxo, d'accord, mais nañ xool ñëpp ñu doon liggéey ci société am tey. Société boobu mu ne am na ko, xam nga dafa am société de sécurité.
Waaw, bu Bandiaky.
Képp ku doon liggéey ci société am dañu la war a arrêté. Waaw.
Waaw, loolooy dëgg di.
Dañu ko war a laaj personnel am. Képp ku doon liggéey ci société bu Bandiaky dañ la war a arrêté, parce que ñoom gardé wuñu ay boutique, gardé wuñu ay banque, gardé wuñu leneen ak leneen. Société am boobu noonu, société de sécurité wala société de gardiennage, où et pour qui, lu ñu doon def? Moo tax ma ni képp ku nekkoon employé ci société boobu dañu la war a jàpp tey. Parce que nag fii Sénégal yi dund tentation de meurtre bari na de. Yu ñu fi jéem a sàkkal pexe rey leen, kenn xamul nu mu toll. Nit ñi dañoo échappé parce que mooy li ma la wax sànq, Sénégal daanaka 100 ndaw yoo jël, lu ëpp 40 yi jàng nañu arts martiaux. Bala nga leen a éliminer daañu am ay pexe. Bala nga leen a sàkkal pexe daañu am. Ñi si des 99 % yi dañu am fit, dañu am courage. Sénégalais, Sénégal amul tapet. Mën nga ko teg tapet parce que mën nga ko saag mu toog di la xool. Mais amul benn Sénégalais bu tapet, ñépp ci yem. Moo tax sax ñoom li ñu doon def xëy na feeñul bu baax a baax ak ndaw ñeeg détermination bi ñu amoon, mais dañu doon terroriser Sénégal. Léegi nag ñaata Bandiaky ak ñu doon liggéey ci société Bandiaky? Parce que ku am fitu dogale Dame Mbodj, dóor ko ay bal ci otoom, ay rafal. Am na ci ñeneen ñoo ko jéem te sottiwul. Ñaata oto yi nit lañ fi saboté? Xalifa, ñaata oto yi nit lañu fi saboté, ñu def ay accident?
Ah, bari na de.
Kenn xamul nu mu toll. Donc jàpp naa ni sans compter yeneen yu sew yi ñu doon def ci nguuru Macky Sall. Am na yoo xam ne mënee su ko sax génne ci kaw. Dañu doon dem ba pénétrer famille. Am na ñoo xam ne seen liggéey c'était pour pénétrer les familles, xam kan mooy jabaru Khalifa Fall. Nu ñu mën a fexe ba créer ko ay frasque moom, wala ñu fexe ba séparer ko ak yow, pour dagg sa xol, génn ay faiblesse ci yow. Yow gis nga nguuru Macky Sall li ñu def ci ay ñaawteef la kenn mënut a lim. Réew mu normal, ay agent de sécurité yu nekk gendarmerie nationale Yu nekk service de renseignement militaire mënuñu disparaître d'une façon aussi mystérieuse et mujjul fenn. Loolu mënut a nekk ci àdduna. Ay marin dee. Nit ñi di poser ay questions naan est-ce que dañu dee wala deewuñu wala dañ leen rey.
Ba léegi.
Est-ce que dañu accidenté wala dañu leen rey? Question yooyu moo mënoon a ñàkk ci réew bu normal. Muy soldat bu deewee, dañuy xam ni jàmbaar moo dee, ñu war ko honorer. Mais di dee ay dee, ñu naan est-ce que dafa dee wala dañ ko rey, façon yu mystérieuse yoo xamante ni bii doo xam. Léegi nag yooyu mënuñu ko bàyyi mu jàll, parce que nit bu amee yenn fit yi, man kan moo ngemb Bandiaky, man moo ma jaaxal. Ak ñeneen ñu mel ni ki moom, parce que du moom dong moo nekkoon reykat, du moom dong moo nekkoon sniper. Xam nga lan la? Dafa am ay nom yoo xam ne yaa koy jox sa bopp wala nga wan ko nit ñi ci sa bopp, parce que ni da nga sadique. Loolu dong moo tax ñu lay jox benn nom, ay sniper, ay nangam nangam. Boo demee champ de tir, xam ni ñu jub loxo ak a bëri, wala nga dem ci àll bi rëbb bi, di nga xam ñu jub loxo ak a bëri.
Ñu la raw fuuf.
Mais boo sadiquee, doo hésiter pour abattre nit ki pour xaalis. Mën nañ la woowee sniper, mën nañ la woowee naneen ak naneen ak naneen ak naneen. Donc yooyu foog mu leer. Enquête bi dafa war a continuer. Li ma waxoon sànq laay répété waat: képp ku mus a liggéey ci société am, dañ la war a jàpp. Waaw.
Voilà, te loolu moom mooy dëgg comme.